Ko jëlee xëy Waaw.
Pour ñoom. Mais Sonko
Fan nga mën a jaar, fan nga mën a jaar, fan lañ mën a jaar tey ba guute gi ñu kii? Parce que FMI bu téyee ay loxoom tey jii, ñii fi nekk dina difficile pour ñu am, pour ñu gérer. Ndax Omar war na ko wax na ko sànq, liy gën a yokk moom mooy ci ñun Sénégalais lambda yi, mooy ci yenn sociétés yi nga xamante ni fisc bi dina leen sonal. Juuti gi moom dina gën a métti ci ñëpp, parce que foofu rek mooy nekk seen source de revenu en attendant pétrole beeg gaz bi di gën a.
Yow doo bàyyi pétrole bi.
Ah, moo fi nekkat.
Kañ lañ ko commencé?
Ah, muy sunu yaakaar.
Kañ lañ ko commencé exploité?
Waaw, moo tax man
Xam nga yàgg na. Xaaral, xaaral, xaaral. Lañ ko commencé exploité léegi parce que def na 7 mois. Lan ban njëriñ la am?
Moo tax man la en attendant moo tuuti. Moo tax
Waaye ñeneen ci seen i milliards milliards milliards.
Waa Woodside
Yow defoo ci dërëm. May leen jàmm. Xoolal Fatima, man pour man sama xalaat su ma ko joxee tamit ñii duñ ko jëfee. Te billaahi ak weeru koor gi sama xalaat buñ ko jëfee problème yi décanté wu.
Waxal rek. Ah, histoire bind ko.
Mooy Waa histoire dina ko bind, naa joxe rek te Yàlla tax yaa ma ko laaj.
Yàlla tax, waaw.
Mooy ñu wàccee Sonko.
Ah.
Ah, yaa ma laaj sama xalaat. Ñu indi beneen ministre boo xam ne xamuwuñ ko ci wax waxeet paccal forox ci ni ko Karim Xrum Xàq di waxe.
Karim Wade buñ ko indi.
Ba bàyyi ba ñëw, xaaral kuñ mën a indi dama bàyyi bul yàq li may wax wala sinon ma gedd man sama yónne watul ci réew mi.
Waxal.
Alaaji Abdou, waxal.
Man su ma toogoon nag tey président Diomaye, xam nga lu ma koy wax? Président mu ne waaw, ma ne ko xam naa sa diggante ak Sonko kóllëre gu yàgg la, waaye nag réew mi ko ëpp te réew mi Sonko dugal na ko ci guuta. On se dit xoolal lu mën a wax, munoo wax ne Diomaye wax lii de. Diomaye moom li ma koy yab yab, munoo wax ne moom moo wax FMI dañ ñoo sàcc ak ñun ay sàcc lañu, ay wayu lañ. Loolu moom xam nga Diomaye waxu ko, Sonko ko wax. Mais pour régler problème bi, Sonko moom àdduna du neex ba mu tourné ne li ma doon wax du dëgg, xam nga loolu du ko def. Il fallait que Diomaye wutal ko porte de sortie, mooy mu écarté ko yóbbu ko feneen. Moo xam comme assemblée dafa suspendre woon mandat, nañ ko jox président assemblée mu toog bu un an yi matee. Léegi bu un an yi matee ñu teg ko fa mu continuer yor yëfam. Diomaye wut ministre boo xam ne mën na nekk sax Cheikh Diba, garaaw jërul muy jël ci bitti. Kooku bu ñëwee benn discours rek lay tenir, dem dajalee FMI waxtaan ak ñoom ne leen Sonko moo am ak problème ñi fi jóge di doon def yëfi politique ba tax mu wax leen lii, mais vrai vrai rapport baa ngi, ñun amuñu benn problème mu njuuj njaaj du tappale.
Li si dugal génne yow pour yow dëkk bi.
FMI bi noonu ngay demee rek, waxal leen noonu.
Tubaab bind la xam de, Fatima.
Te yow loolu noonu indi woo ay preuve.
Mais xam nga tubaab bind la xam.
Ah Foofu nga ne
Te comme Ayib Daffé man rafet naa njortu ne rapport original bi mu ngi palais, mais Cheikh Diba moo koy jël ñu fal ko premier ministre. Xam nga moo waxee ci opposition bi sax mën nañ ne waa day man Cheikh Diba ngay def premier ministre, d'accord, mu jël loolu moom mi daan jëflante ak ñoom bu yàgg. Xam nga Cheikh Diba ay ati at mu ngi jëflante ak FMI, musu ñoo wax ne trian la. Ñoom Abdourahmane Sarr, ñoom ay Oulimata Sarr, kii moom dañ koy dàq définitivement. Mooy kii nu mu def sax borom ku ne amee na 900 000, kooku moom dañ koy dàq, dañ koy boolewaale ak Sonko mu dem.
Kan la kooku la?
Ki doon wax sénégalais bu ne amee na 900 000. De kee doon waaye toujours dama koy fàtte.
Du Al Amin Lo.
Al Amin Lo moom dañ koy moom Sonko koy ànd dem, parce que yii yëpp ñoom ñaar ñoo ko ànd wax yii. Léegi boo jëlee Cheikh Diba indi ko, moom mu demee ne en tant que premier ministre mën na rectifier li kii wax, parce que kii li mu wax ci ay waxi boppam la, engagé wul rapport original bi. Kii waxam faux rapport bi la, du original bi. Original bi la Cheikh Diba di jël dem ci bailleurs yi toog ak ñoom ne leen affaire yi situation réew maa ngi nii. Parce que FMI ba wax na ko, FMI moo gën a tay li ma def, xam na ne Sénégal falsifié wuñ dara, parce que ku dem ba ne la sa bor ba tey attan nga ko, kooku ba ñu la mën na la lebal. Mais lu tax mu reculer waat ne la waaye nan ma wax nan nga doon triandé, kooku bëgg na laa sonal.
D'accord.
Mu ngi mel ne Sénégal ñun dañoo yóbbu taxawal ñu à la barre tribunal, juge yi wër ñu, léegi procureur di ñu capp-cappee. Procureur mooy FMI naan ñu mais bi nga doon triandé foo jaar da ngaa tëb mii rek, yow bunt bi noo ko tijjee ngay expliquer quoi say dérive. Xam nga loolu day metti. Fi ne nii loolu la ñu Sonko forcé FMI di ñu yàpp, te FMI xam na ne ñun triandé wuñ, xam nañ ne ñun suñu PIB ba tey mën nañ ko discuter, xam na ne ñun suñu dette ba tey mën nañ leb, xam nañu suñuy recette ak suñuy dépense benn la. Léegi nag pour mu xoj ñu lim ñu yàgg a topp ay 12 ans di ko wax Macky Sall dindil lii, dindil lii, léegi am na occasion boo ko dindee yow, sinon danaan la fay ma sama xaalis ndax yow yaa waxal sa bopp ne trian nga. Xam nga boo demee taxaw ci kanamu juge bi ne ko man ka trian la, maa escroqué Amina, yow soxlatul Amina sax di wax, yow avoué nga. Léegi nag daan yi mu lay teg bu ko neexee, bu fekkee yow da ngaa pesoon doomam wala mu eenaloon lu yàgg sax mën na ko faa jaarale. FMI nag daf ñoo eenaloon lu yàgg, Dencal ñu ko. Léegi Sonko jox ko occasion pour rectifier li ma la wax lii rek moo ko mën a rectifier parce que Sonko.
Ñun amuñu problème ak FMI.
Amuñu problème, non, mais Sonko moo am ak problème ñëpp, du ñun de. Du Jomaay, du Sonko rek, Sonko Israël, Sonko opposition bi, Sonko chroniqueur yi, Sonko FMI, Sonko France, Sonko Amérique.
Naar yi.
Sonko naar yi, mais Sonko partout, Sonko ñëpp la amal problème, ñëpp, ñëpp, ñëpp.
D'accord.
Sonko.
Naar yi.
Merci.
Projet ndox moomu noonu. Ñu daggoon fii.
Kanamam gaa ngi sa ginnaaw jekk sikkim.
Mu ngi nii ma jàkkaarloo.
Rafet ay.
Léegi nag problème bi mooy moom rek nga mën a effacer ci kanamu gouvernement bi, indi tête bu bees.
D'accord.
Cheikh Diba nga indi rek mu dem négocier affaire yi, xam le ne kii li tax mu def loolu ay waxam la, maanaam wax ji moom Cheikh Diba bu mu ko nangoo moom. Bu mu ko moomalee Sénégal Na ne Sonko la engagé, ñun lii mooy suñu problème mu réew.
Sonko la engagé.
D'accord.
Waaye waxi Sonko nag waxam la.
Ils vont perdre presque 4 ans. Gis nga, xanaa moom Macky Sall lii dafa bokkoon si lu ko xaw a tardé tuuti.
D'accord.
Non, rom tey xoolal. Dafa am lu gën a garaaw. Fatima daa am foo xam ne faa xam ne cour bi daf ñu fa téye. Mooy sama paas bi. 26.
Page 26.
Cour bi dafa gis Cour des comptes ne nguur gi lii ñu ma déclaré ak lii am du benn. Léegi fausse déclaration yi même ñoom dañ ko def, moo tax lu garaaw maanaam fii oh yàlla nañu yàlla yërëm.
D'accord, Omar, ñu ñëw ci beneen sujet bi, tàmbali ko ak ñun ba pare. Parce que dégg démb Fatou Abdou Ndiaye def na benn chronique, wax ne chroniqueur en roue libre am nañ seen liberté di def lu leen saf ak di ko wax. Ñun waxuñu dara, nous les journalistes, kan mooy défendre encore ce métier? Mu mel ni nag am na même chroniqueur yoo xam ne sax dama leen di dégg ñu naan leen journaliste, mu naqari ma nag, mais xam nga doo si mën wax dara, da ngay noppi rek jàpp sa ñàmbur. Fatou Abdou mi ngi wax ne suñu espace médiatique bi dafa feebar. Est-ce que feebar la boo xam ne dafa passager comme sibiru? Nee na dérive bu xóotu xóotu xóot, structurel, presque devenu normal, maanaam loo xam ne normalul mu dem ba mel ne lu normal. Nee na chaque jour plateau télé yi da ngay gis arène la wala spectacle. Moom Fatou Abdou mu ni yenn ci chroniqueur nga xamante ne dañ leen di jox ay émission ñuy wax seeni opinion, ay jugement partisan, ay attaques personnelles, parfois même ay saaga. Te ci suñu médium ñun journalistes yi lañu koy waxee, fan lañ leen di dalalee ñu koy wax. Phénomène la nag boo xamante ni c'est pas anodin. Nee na loolu symptôme la boo xamante ni dafay wane suuxe bi nga xamante ni moom moo am, ndax effondrement bu gën a graaw mooy ñàkk respecter les règles.